Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp ngeen di topp seen bi saa su ne di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su ne, bu fekkee ne gën nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partage, commentaire. Moo ngi noonu, lundi le 24 février 2025. Mu mel ni que ne nag am na luy yottu kii nga xam ne nag moo di Amadou Sall, nekk doom si ki fi nekkoon njiitum réew di Macky Sall. Moom Amadou Sall ak kii di Racine Sy, ay milliards nag ñu koy tudd si seen ndodd. Mu nekk nag lu doy waar boo wattuwul nag am na ay dossiers yoo xam ne mu ngi leen di xaar. Dinañ teewlu kii di Sa Ndiogou mu daal si def li nga xam ne nag moo di jàngat bu am solo, analyse bu pertinent, ginnaaw bi nga xam ne l'Observateur moo daal di fësal lu ni mel bi ñu xëyee tey jii. Mu mel ni que nag mbir mi daal nekk na mbir moo xam ne daat nay doy waar lool. Di leen teewlu Sa Ndiogou ak jàngat bu am solo, jàngat bu ama am solo bi nga xam ne nag daan na ko si amal si coow loola nga xam ne nag ñooy koy tudd. Mu nekk nag ay milliards yoo xam ne daal ñu ngi koy tudd si fi nekkoon doomu Macky Sall. Gannaaw Farba Ngom, mel na ni nag bul bi mu ngi commencé tourner.
Ndiogou, journal bi tey lii la ñu xabaar.
Waaw. Mhm.
Assane nag nee na gëmu ko ndax daal ndax teg na ay yëf.
Mhm. Mhm.
Ndax nee na doomi président bi amuloon benn ndombal tànk. Racine Sy nag bàyyi na ko fi, l'homme d'affaires boobu xam na lu tax. Ñaareel beet mooy El Malick ci journal bi wax nañu ci El Malick li mu doon junj ci 10 mars la ñu war a xew fële.
Waaw, xam nga ndombal tànk bi mu am sax moo gën a dëgër ndombal tànk bi nga xamante ni moom la ministre yi am wala kii am ko. Waaw, tey kii nag pour nga jéem koo doxal wala nga bañ koo doxal daal ne maa ngi mettre sama papa à l'aise, parce que am na yoo xamante ni bii duma ko def, parce que léeg-léeg, pour te dire que ni Assane bi ñu fi nekkee déggoo Farba moom li mu soxla woon lenn rek la, ñaar naa lay dégg di la gis,
Naa lay gis. Waaye soxlawul dara.
moom la soxla woon. Ba noppi gars yi toftalee ko ne moom mooy géwélu président de la république.
Président.
Loolu mooy qualification Farba Ngom, géwélam.
Looloo sut ndombal tànk.
Loolu moo sun ndombal.
Di la dégg di la gis.
Kii ñu ne mooy doomam, mooy doomu président de la république, doom. Loolu rek am na ñu bari ñoo xamante ni tey Assane mën nañoo bañ a bëgg xale sax, waaye mën nañ ne kii kat Assane Mesere la, am na lu ñu soxla. Mën nañoo téere doom naa ngay fekk ne doom ci ñoru leen, waaye baay bee leen ñor, li leen baay bi mën a jariñ.
Waaye
Tey Amadou am na yoo xamante ni bi bu kale bu woowee kenn ne ko régler lii, da koy régler.
da koy décanté. Waaye
Léegi nag kooku bokkut ak ki nga xamante ni dañ ne la mooy dox ci diggante kii ak kii, maanaam daanaka ay bëgg-bëggam ay ordre lay doon ci ñu ko war a exécuter. Comprendre nga? Loolu lañ naan say désir ordre la. Loo ñu sant, loo wax rek say bëgg-bëgg du négocier. Maanaam Assane defaralal sooy bu li Assane da koy def directement. Xam nga lu tax? Mooy doomu président. Même su fekkee ne amul, même bu fekkoon tey amut matukaay influencer président sax, mais Assane du ko xam. Am na ñoo bari ci seen turu way jur ci la ñuy defee lépp lu ñu bëgg a def, parce que maay doomu diw, maay doomu diw génn na ñu bari ci yenn, wala ñu dugal ñu bari ci lenn, maay kii doomu diw la.
waaw.
Kon loolu boo ñëwee di wax ay ndomba tànk, ndomba tànk ñi koy am moom dépassé woon na ndomba tànk moom ci boppam rek, lii la romb na ndomba tànk.
Moom mii nit photo ak moom am ci demi plein.
Waaw, voilà, yow yaa ngi fataw nañu yow am waaw
Photo ak yow képp am ci demi plein ci station. Yow maanaam pour dëggal li saa di wax ni doomu président rek mën na décanté. Yow mii nit photo woon na ak yow ci station yónnee ko diw ni Assane ngi nii daa am problème ñu décanté ko.
voilà.
Waaw.
Donc loolu mooy mbir. Léeg-léeg nga dem ci bërëb, mbir yi gaaw lool, nga ne ah ñii de farlu nañ, fekk ne farlu nañ ci yow.
Waaye am na ñoo xamante ni mën nga leen faa fekk ñu xëy ca fajar dugguñ, yow nga ñëw ba nelaw ba sa yaram tàng, def li nga war a def yëpp, daa dee ñëw rek jàll parce que yaay diw.
Ouais. Ouais.
Rawatina nag ñu ne kii mooy doomu président de la République. Donc moo tax fii nga xamante ni fii lañ ko dugal, loolu lu mën a ne la.
Ok.
Waaw, lu mën a ne la. Léegi nag ndax nekk na wala nekkut?
Pourquoi journal bi bind ko? Lu tax ñu ni journal bi bind ko te journal bi ñu ni Macky Sall la doon supporter?
Man yor yor laa ko tegoon sax.
Waaw, xam nga journal yi,
Foo ko tegoon?
Yor yor laa tegoon moo ko bind de.
xam nga journal yi.
Li ngay wax yëpp yor yor nga ko tegoon.
Non, bi ma xëyee dégg
Waaw, non, binduñu, mën nañ ko bind bañ a bind sax ngir ñun, mais mën nañ ko bind ngir waa ji gën a gaaw
Waajan
boy bi, wala ñoom ñu gën a ñu yëngatu, parce que
Racine.
non, mais bind nañ ko ba pare.
xam nga, waa, mais comprendre de, am na yeneen luñ yor, xam nga
Ay kale lañ def.
Ah lii
dañoo ay clé lañ sànni.
Waaw, ay tuuma ak ay nangam nangam yëpp a ngi ci biir.
Waaw, am na leneen luñ yor, mën nañoo gën a waaw, ba c'est que mën nañu la junj nii pour wan la ne la boo dof dof loo ñu kii, waaye nag nekkaatal nit nga rentré waat ci rang yi.
ah baat mën nañ xëy bindaat ni njuumte.
Looloo tax ñu lay wax ne la nit ki bu lay chantage
Soog la.
dootul jeex. Boo nangoo xasee ba nangu loolu, waaw, boo xasee ba accepté,
Bul nangu de. Santaas bi.
maanaam saa yu kiiwaatee rek day ñëwaat.
Santaas moom kenn wuru koo nangu.
Dama ne mën na nekk lool, mën na nekk, mais mën na tamit bañ a nekk, mais mën na nekk tamit ni
Xam naa li nga wax.
Santaas.
ay yëglu la pour nga ne ngeen nekkaat nit, jéem a jubbantiku. Way laa yii di tàbbi nii taxawal ma sañax lañ ci gisoo ko. El Malick dafa wax la rek ñu xëy, parce que tamit timing bi ngay xool quoi, gis nga ni mu baaxee fi mu baaxee bi ñëpp di xool président muy indi doom yi andi waale kii moom
Indi Racine.
Indi waale Racine.
homme d'affaires, homme d'affaires ba homme d'affaires waaw, mi ngi fi, mais indi waale, mais xam nga indiwaale doom jum ci dugal noonu mooy joxe Maroc, comprendre
Mais Racine moom mi ngi ci biir kër gi yaakaar naa. Ba indi sax 10 mars bi ak li war a xew.
kii. Waaw, yooyu yëpp xam nga ay mbir lay, waaw, yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ni
Loolu mooy bu ngeen gaawut 10 mars baa ngi ñëw.
War a bind Kaolack jeeg culture bi nekk fi di bind ay
moom la ñuy def, comprendre. Pareen saay loolu mooy li nga xam ne waaw. Léegi nag El Malick li mu wax noonu, xam nga li boo gisee bi mu waxee Sénégalais yëpp ñoo bokk benn yëge, moo gisee tàcc yi nga xam ne moom la nit ñi tàccu sax ci Assemblée nationale, moo lay wan ne la nit ñi jéggi nañ ay doomu Macky Sall ak yooyu. Macky Sall ci boppam la xel yi jëm.
Waay
xale man saa xel jëmul.
Waaw, yow bu dee sax bu la neexee sa xel bu mu fa dem, mais en tout cas mënoo bañ sa xel xalaat ko, parce que xam nga ni même boo ko jéemee ignorer it, cerveau loolu lay bañ. Sa xel moom Macky Sall moo ci ne.
waay
Donc loolu mooy li nga xamante ni bii mooy li dal nit ñi.
ñëpp moom lañ xalaat de.
Waaw, xam nga Macky Sall nag sooy bu Yàlla dafa def réew mi defal ko lu bari, mu am moom it nu mu def réew mi. Loolu bokk na ci li nga xamante ne bi tax na sénégalais yépp ñu ci ëpp bëgg ay mbiram ñu càmbar ko. Xam Macky Sall bul fàtte ni man dama jàpp ni Macky Sall warta bañ bu fekkee ne topp na logique am, parce que Hissène Habré dafa def la nga xamante ni bi moom lañ wax ni moom la def ca Tchad.
Waaw, ak ray la de.
Waaw, da ngay déglu rek, dañ ko ay tuuma ki ay rey la, rey nga wax, kii wax rey.
Tuuma ay ray la
Te Hissène Habré sax nekkoon nañ ñoom ci guerre ak lu ne nekkoon nañ ci, du dëgg. Hissène Habré dafa def li nga xam ne moom la def, ñëw fii làqatu ci Sénégal ci jamonoy Abdou Diouf.
Waay
Ablaye Wade ñëw di pousse affaire yeeg kii defut, Macky Sall ñëw jugé ko,
waay dëgg la, dëgg la.
du dëgg. Kon Abdou Diouf jugé wu ko, Ablaye Wade jugé wu ko, Macky Sall jugé ko.
Abdoulaye Wade.
Macky Sall c'est pour delloo yoon askanu Tchad la nga xam ne moom lay Hissène Habré def.
Waaw waaw, defoon na ko de.
Su fekkee ne loolu bu dee tamit askanu Sénégal dañ ne kat dañoo bëgg li xew ñu xam yëf yi lan laak lii, Macky Sall moom ci jëmmi boppam moo war a daw si ñëw ñu àtte.
Ñëw, waaw, ndax bi nit làqatoo cim réewam.
Bu dee waaw, bi dee topp na moom logique am,
Waaw, ndax moom am na ku dawoon làqu si mu siise ko.
rek.
waaw, warta nekk foofu di daw bañ dem naan ña ngi koy jëli.
Macky Sall moom. Mais Sénégal nag njiitum réew moom loolu amu fi. Loolu bokkut suñu mooñee Sénégal.
Waaw, déedéet. Ah ok.
Waaw, Sénégal mu njiitum réew bu fi bàyyi ko sargal rek.
Waaw, yitu réew yu fi bàyyi ko dañ fay defut cuut wi,
Te ñooñu ñu ngi dem di ñëw.
dañ fay defut cuut wi.
Man sargal kiit bu waree ñëw dina ñëw di ba mu nekk léegi mu dikkaat.
Non, dañ fay defut cuut wi, Ñu ne moom la fi def cuut wi. Donc il faut que bu fekkee ne dañuy càmbar yëf yi, Macky Sall dafa war a ñëw.
D'accord.
Am na ñu ko yoroon, ñu ngi fi, ñu yoroon yëf yaa ngi fi kay, ñoom ñëpp a ngi fi. Nañ leen woo rek, ñoom ñu lijjanti ko.
Waaye moom yoonam
Yoonam nekku si. Antoine
mu ni
ñoom Antoine kay mën na ko représenté Antoine.
Antoine lu ci yoonam?
Ak Ismaïla Madior Fall dañoo yoroon wàllum yoon.
Ah déedéet, mais am na ku leen ko sant.
Déedéet, ñoom dañoo jàng ba bañ ni lii kat ñi jàng ngeen ko, man ngeen ko, ñu fal leen ko.
D'accord.
Waaw, ñun leen ku leen mën a wax sukkandiku leen si li ngeen jàng.
D'accord.
Kon nag sant mënut a am.
Am na solo, jërëjëf.
Mu ngi noonu di am contentement ak mbégte saa su ne si teewlu bi ngeen di teewlu seen bi di Buzz M TV Sénégal, la chaîne des patriotes. Di leen jaajëfal bu baax a baax. Mu ngi noonu, comme ni ngeen ko déggee, analyse yu ama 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 am solo, jàngat yu pertinent yi nga xam ne nag kii di Sa Ndiogou daan na koy amal si mbir mi. Coow loolu nag nga xam ne nag ma ngay commencé jib ay milliards yoo xam ne nag ñooy koy tudd si ndoddal kii di Amadou Sall ak Racine Sy, mu nekk nag lu doy waar. Dégg ngeen Baye Assane Mesere moom li nga xam ne nag wax na ko si moom daal, mu mel ni daal gëmul journal bii di L'Observateur li nga xam ne nag daal na koy wax. Mu mel ni que ne moom fi mu ko teg nag bokk na si kii di Amadou Sall mësul yor ndombal tànk. Kon nag buñ tuddee si moom ay milliards daal dafay nekk loo xam ne da koy jaaxal. Gars yi dañoo bëgg a bind rek ngir bind, waaye daal lu ne mel moom mu gëmu ko. Du ñàkk nag dinañ xam ba xam mbir mi dëgg la am du dëgg. Lu si mën di xew rek, incha Allah dinañ ñëw daal leen koy leeral. Moom Amadou Sall mësul yor ndombal tànk, comme li ministre bi waxoon nag mooy que ne daal képp koo xam ne yoroon nga fi ndombal tànk ak lu mën di xew, coow li nga xam ne nag ñoo ngi koy wax mu nekk rapport Cour des comptes bi fi génnoon, dinañ la topp. Moo ngi noonu. Xëy na nag moom Baye Assane su lu ñu mel mën na am mu sukkandiku si, waaye daal lu si mën di xew rek moom Amadou Sall tey journal L'Observateur li mu fësal daal mooy que ne daal ñoom ñii nga xam ne nag moo di Amadou Sall ak Racine Sy ay milliards daal ñoo ngi koy tudd si seen ndodd. Kon nag loolu ak lu mën di xew war naa leer, dina leer ba xam nag loolu dëgg la am du dëgg. Moo ngi noonu, dégg ngeen kii di Sa Ndiogou, analyse bu ama ama am solo bi nga xam ne nag daan na ko si def, mu nekk jàngat bu pertinent ak lu si mën di xew rek. Comme ni ñu leen koy waxee, mel na ni daal jamono bi coow li bari na si ñi fi nekkoon ay njiit, ñuy jàpp ne dañoo jëloon alalu réew mi di ko pasar pasaree ak di si def lu leen neex. Mel na ni daal il faut ñu topp leen, il faut daal mbir yi leer. Xaalis boobu nga xam ne nag ñoo ngi ko yoree doon ko pasar pasaree te ñu dénkoon leen ko ngir ñu liggéey réew mi, ñoom nag ñu jëloon ko topp seen intérêt personnel di si def lu leen neex. Mbir yi dafa war a leer, ndax Cour des comptes moom li nga xam ne nag génn na ko mu ay rapport yoo xam ne dafa jommal Sénégalais yépp. Xaalis bu takkoo di ni mel nga leb ko ba pare nag te ba nii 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 kenn xamul ana fan lañ ko dugal. Loolu nag mën nañ ne mooy commencé topp gaa yi, te loolu nag jàpp nañ ne dafa war a leer. Sénégalais yu si bare bari nag seen bëgg-bëgg mooy mbir moom ñu leeral ko, ndax dañoo jàpp ne dëkk bi dëgër na. Ci li ko waral nag bokk na si alalu réew mi nga xam ne nag doon nañ ko jël di ko pasar pasaree te kenn xamul ana fan lañ ko dugal.